Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ndokkelit suñu magu daara tey ci kaw suuf gannaaw Cheikh Babacar. Loolu dama koy wax, da ko feddali, da ko feddaliyaat. Ñun ñëpp ci gannaawam lañ ne, mboolem kuy taalib di Cheikh Moussa Touré mi toog. La Yàlla guddal fan yi, gën a wéral cër yi, saayiran wa baatin. Saada yooyu ñu ngi lay ziyaare, di la ndokkeel. Gannaaw loolu nag ñu feddaliyaat loolu ñu waxoon: alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Cheikh Moussa mi day tàmbale woy woo xam Sëñ Tuubaa moo ko woy, waaye ci ndigalu Cheikh Moussa Cissé moo ko génn ci benn kayit ne yéen ñëpp jàng leen ko, bala ngeen di tàmbaleeti dara ngeen jël ko. Man nag alhamdulilah laa tànn, alhamdulilah it moo ko joxe. Dafa am bés mu ne Ibrahima fu Yàlla diggee ndollal, Ibrahima ci Yàlla diggee ndollal, Ibrahima ku ne Yàlla may na la, képp ku fi nekk Yàlla may na la, ku Yàlla mayut kan la? Mu ne ku Yàlla mayut amut. Mu ne kon Ibrahima mbir mi ci ndollal rekk la, ci ndollal rekk la. Yàlla ci lum diggee ndollal? Mu ne alhamdulilah rabbil alamin. Te ndollal kat dëgg dëgg ci la lépp ne. Moo tax ñoom mu wax ko fii ci digg daal. Ah, bi coow li bëree bëri, mu ne ah, xaw ma ñi ma na xaw ma ñi ngeen nandal de, waaye man ñi ma nandal, mu ne amuñ sikk. Ñun ku ñu sikk sax da nga dof. Mu ne ñi ma nandal amuñ sikk, ngeen ni Cheikh Moussa ngeen gëm. Ñun lu ñu neex def des Cheikh Moussa mu ne amuñ sikk de. Saaba yi ñi yonent bi tànnoon ne leen yéen ñii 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 aljanna ngeen jëm. Dafa yàgg rek li mu doon wax, mu ne nit day lay gan ci moom rek du ko faale, waaye lu yàgg rek loola lay naw. Nii ngeen ko tàmbalee la ko yonent bi tàmbalee woon, nii ngeen ko tàmbalee la ko Aadama tàmbalee woon. Serigne Touba nee na ñëpp nii mu ko tàmbalee woon lañ ko tàmbalee woon. Saaba yi ñu àndaloon nii la woon, yéen ñii nii la. Ah, xanaa ñu jeex ngeen door a gis ñu am sikk, waaye feeg jeexuñ amuñ sikk. Maa leen ko wax. Yéen yow nag maandu ci ñun, kuréel googu maandu ci ñoom da ngay dee de. Yooyu may wax nag nañ ko bàyyee xel. Bàkkuwuma Cheikh Moussa. Xanaa yéen da ngeen déggu li may wax? Dama ne Cheikh Moussa lii la wax, ku ko contre nangam, waaye loolu ku ko contre amoo xel. Waay mbaax ma su ma ko waxee jàppal loolu, moo continue ci alhamdulilah. Loolu la waxoon. Loolu moo tax man lépp lu may def alhamdulilah rabbil alamin moom laa koy tàmbalee. Sëñ Gallo, kontaan naa, bég na. Du ma fàtte mukk keroog ba ma ñëwee jokk fii. Man baatu Yàlla ci kii laa ko njëkk a déggee ca Passy. Xamut ma nag, feeñuwuma ko nag, defuma ko dara. Maag Demba mi ñoo am. Maa ngi def kostin ak felt, kostin ak felt ak ay karbat. Ñoom sëñ Modou yëpp xamoon nañ ko ci man ak sëñ Bàcci. Damaa noos bañ tuddee ma parisien. Dama koy nettali Cheikh Moussa, mu ne ma jogogoo ci de, damay sant Yàlla. Ma ne ko déedéet, damay sant Yàlla bi ma nekk nii. Loolu la yooyu nettali ko, nettali li passé. Mbégte la war a indi ci ñun, kontaan la war a indi ci ñun. Ki ñëw faxas ñu buñ set wécc, loolu tax ñuy nettali li passé. Liggéeyam moo tax moom la ñuy wone. Ñii dafa toog moom Cheikh Moussa Cissé fii, ma siyaare si ko fii, dégg mu tàng wit ne suma leer baa ngi ci xarfu bi, suma leer baa ngi ci xarfu bi, suma leer baa ngi ci xarfu bi.
Booba Cheikh Omar la moom mi am benn jànkat bu mag bu ñëwoon ci Cheikh Moussa. Cheikh Moussa jox ko mbir, dafa xame moom jànkat na naka jëkk. Bi mu ko joxee fii ci kër Mbangu, góor gu Kaolack la mujj nekk. Sëñ Cheikh moom ma doon yóbbu mu duñu firil, mu de ko firil alquran, ma toog. Ñu bari jokk ci góor googu ak siwuñ ci Cheikh Moussa jokk ci moom. Sëñ Cheikhu jokk rek buub leen ñoom ñëpp indi leen ci ne wat wat nag nu ko daan waxee sax, wat wat la ko watatu ko ëpp doole. Kii la Cheikh Moussa kontaan bég, jàpp ci loxoom yëkkati ko ne ko Cheikh Omar seexal naa la, seexal naa la bés li ko tey. Moo tax man su ma déggee ñu ne waxuñ ko rek, li mu wax yëpp kenn nit mën na koo xam. Te mu ne nit taw lay ñëwee, mbir mi day ñëw te heure ba mu agsee rek du ma ko téye. Booba Cheikh Pape Sall lay wax, barki démb rek laa koy déglu ci bande. Mu ne booba ba tey day ñëw rek, da ñëw rek, da wàcc rek. Day toog bu yàgg mu ne ay dañuy wàcc rek. Loolu du yonent, du ay ñëw daan wàcc yonent Yàlla Muhammad. Mu ne suma leer baa ngi ci xarfu bi, mbir mi metti tar. Wa loolu mën nañ ko ñàkk a nettal di Omar ak Ousmane ak Babacar ak Aline fi ñu jaar yépp ba tey ñu ngi koy nettali. Loolu mënta ñàkk di. Sëñ Tuubaa nee na képp ku tagg yonent bi bàyyi saaba yi sa tagg du mot mukk ci àdduna. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñoo naanee ci yonent ba fees dal dem tasaare ci àdduna bi. Bi muy yeble Yeman, jëmmam demut waaye jëmmam a dem. Nitu Yàlla kam solo moom la. Waaye tey koo ne maay Cheikh Moussa, duñ xool xam-xam bu muy joxe, dañuy jékki rek mer ne séeréer bu ñuul bii nu muy nekkee Cheikh Moussa. Séeréer bu ñuul daf fi nekkati. Ki wax léegi fu mu jógee du mbudaay, ki daane léegi fu mu jógee fekkoon ci ay maamam dana wax dara. Kii wax nag fekkoon ci ay maamam, te ñooñoo wax rek ñeneen nga boo xam bu ñu waxee nga waaru ku ko def. Loolu warti indi mer, daf ñu war indi ñu big xam ni Cheikh Moussa Cissé rek la ñuy wax. Lii la wax kër Mbangu gi, mbir mi da dem rek, da dem rek bu yàgg. Mu waxal leneen, mu oo daaru gi peeslante daaru ak Mbudaay. Billaahi wallaahi taala, dama leen di wax ne yéen waa Mbudaay ku góorgóorlu rek nekk dara. Xam nga lu mu doon de, su ma ne waa Mbudaay nag ñëpp a tax may wax, parce que li mu jox foofu rek la jox, waaye ñëpp a tax may wax. Du dëkk bu ne dañuy wax Sëñ Tuubaa, ku ne day foog ne yow lay xool, du xoolinu bët, ku ne dafay yëg ne li mu def ci yow yow la. Dafa toog bu yàgg mu ne yéen waa daaru gii, leer gi xurfaanoon waa Makka moo leeral waa Medina, leer bi xurfaan waa daaru gi moo leeral waa Mbudaay. Daaru Mbudaay nag naka jekk ci xëccoo lañ nekk de. Ay maa leen di gañe, da ngeen may ñaanal, da ngeen may ñaanal ma gañe leen. Ah du yomb nag, ñaanal ma ma gañe la, yombut de, yombut de, waaye waxin la. Di leen di xamee suma wax, man waxuma lu bon, damaa mel noonu. Bu fekkoon jigéen damaa pànk, sooy wujjee ak man rek dangay am problème. Mais du dara, du dara, Yàlla pare na bu yàgg, loolu la, loolu day nekk dara. Mu ne leer bi xurfaan waa daaru gii moo leeral waa Mbudaay, waaye leer bi xurfaan waa Makka moo leeral waa Medina. Saa yir sax nag dañ daan wax Mbudaay ak daaru gii heure buñ dajee ci làmb problème dina am kati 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 kati. Loolu fi ne rek ñu jàmm ne ko ñoreet indi ñu ci lamb xam-xam, ci lamb Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa dégg mag ñi di wax ding ding ci njaareem, loolu lan la Malick Ndiaye, loolu lan la? Mu ne ko ñooñu dañuy lamb. Mu ne ko luy lamb? Noonu la ñuy lambee, duñ daj dara. Wax na dëgg de, ñi doon tëgg lamb yëpp jeexal lañ, waaye lambam mbiram moo takk te dootul fay mukk. Kii lay la def. Kon nag suñu Yàlla joxee ku mel nii, ñu dajee ku mel nii, luñ dese? Gis nga fii lépp lu fi nit amut ci moom la. Alors la ñu daan wax bi mu ne sëriñ dey lim yoreel taalibe mooy jox ko Yàlla, waaye li ci des nag taalibe Moo ko yore sëriñam. Sëriñ Yàlla la seq ak yow, jox la Yàlla. Yow nag yaa ci des, loo soxlaati nag yaa ci des yow moom. Ci safarlu rek ci la des. Hitte hitte mooy yóbbu nit fu ne. Waaye hitte lu mu doon? Hitte mooy rëb bi jàpp yàpp bu duuf bu duuf ne ko. Dégg naa Sëñ Tuubaa doon toog ba yàgg mu ne nit ki day lu mu duuñu la jox Yàlla rek duuñuñ la koo jox. Waaye sa xol gi nag su fekkee day kot koti attanu dara du sotti. Xam nga barki démb laa leen koy nettali tëddu. Maamam gettu nag la amee woon ca diggante Sëriñ Tuubaa laa bëgg. Mamar Xoroja Sëriñ Tuubaa la dem mu jokkoo ak moom lay seen diggante nag Yàllaa xam. Mu jiital gëttu nag indil ko Mamar Xoroja fii maamu ki buñ ne ko dalee wut ci dara mooy mbudaay fii ku ne dal nga ci dara. Dara nag tàggeel la, loolu du yëdeel. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biñ koy tàgg lu ñu wax, biñ jëlee ay maamam yépp Sëñ Tuubaa nag, waaye loolu koy wax dëgg Yàlla waruñ ko xool ne sikk la. Waaye nag ñun ñoo tàmbale woon dara. Loolu lu mu doon dañuy wone ni Cheikh Moussa mel ñi tàmbale ñi tàmbale wut. Gis nga Sëñ Tuubaa dafa am benn woy bu mu woy bi ma leen koy firil, ma ne lu ngeen ko teg, hee yéen ñi ci géej gi ak yéen ñi ci jéeri ji, xuyu si leen ma mu yóbbu leen ci géej goo xam ne amul tefes. Jéeri ji mooy sang ñaan, géej gi nag mooy Cheikh Moussa Touré yi nga xam ne dañ fekk ñu jàng dara. Jéeri ji mooy ku jàngut dara, géej gi mooy ku mu fekkoon mu jàng, mu yóbbu la ci géeju Yàlla nga lab. Loolu la wax, loolu la, loolu la de. Diw jàngul loolu di tageel yonent bi gën ci yonent bi jàngu doon tageel la ci oote bi, ci ooteeg lislaam. Diw dafa jàng tageel la ci ooteeg lislaam. Looloo amoon jàng yéeféer yi ñoo ko dugal ci lislaam. Ah, la ilaha illa fu ma ko waxee yéen cuurum foo de jamono yi ñu daje ci jamono ne dañ jàngi woon, xale réew mi jàngi woon bitim réew ñoo daje cuurum gii ne at bu nekk daa am benn dëkk bu ñuy def feet. Ma ñëw ñu jox sëñ Modou professeur, Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla fay la, te foofu rek la nag.
Yàggul 19 ci weer.
Waaw, maa ngi ñëw, entre parenthèse la, dama am lu ma bëgg a wax. Def na lu rëy de, waaye lu rëy rek laay gis. Xam nga xale yi soo demee ba ca kanam mën ngaa dugal kayit leb xaalis, moom mu leb ko, mu dem leb xaalis. Ah, leb xaalis, soo lebee xaalis doo tabax dëkk ci tabax ba. Mu leb xaalis ne kii du suma bàyyi suma sëriñ la, dem jëndal ko oto tegal ko. Yal na Yàlla fay la. Gis nga man borom alal loo bëri bëri alal te jubloo njàmme, dama xam sa alal di mujj ay ree rek moo ci mujj, ay ree rek. Kon nag génn naa de jàpp cuurum xale yi ci réew mi jàngi woon, jàng ba pare ñu nax leen ci xel ne xamal nañ Yàlla pour bañ ñu oyu si Cheikh Moussa, xamal leen dara. Loolu la nag waa ji biñ ko def loo tem biñ ñëwee fi xam nga ban tem lañ def, te mu xam Yàlla, tasawufu xam Yàlla, billaay wallaay taalaay fii ne léeg nag day am ñu koy waxee fekk du moom, ñun lañu ko cëkk ci. Yàlla àtte ma fekkee professeur da ko jox sëñ Modou mu ne lettre leen fii béréb sàngam ñi jàngi woon ñoo ñëw. Su ma xel ne ñii dañ ñëw pour jéem a essayer ñi ci dara, waaye bàyyi njaam njaasi njaam bi laay jël dem rendi leen. Ma soog bés bi nag réer ma, ma tukki ñëw rek bés bi réer ma, kere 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 laa wàcc, bés bi réer ma rek ma ne kër sëñ Modou, ma ne ko waa sëñ Modou Yéen seen bis mu ne ma tey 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 la rek ma ne ñokk ñëw fekkeel leen ñu dem boo agsi. Loolu nag ñoo ma ko dàq fuuf bay borom kuddu du lakk. Cheikh Moussa Cissé kenn dàqoon wax te da ana Moussa Touré waaye itam ana sëñ Bay dégg ngeen ci bande boobu sax keroog la ma jox ma wax mu ne ana Souley ñaan te ma wax ñaari baat rek ñetti baat rek taxaw ci biir bande bi déglu leen ko. Ñu jox leen parole mu agsi. Bi ma agsee ci ñi rek des ñu ne ma waaw léegi de dañ bëggoon yow nga jël parole bi présenté sànni say kaddu tuuti. Ma ne ko incha allah dinaa ko def, xam naa ne du tuuti parce que ñii li ma bëgg ci ñoom mënta tuuti. Ma nuyu leen ba pare waxtaan ak ñoom. Kera wax naa leen loo xam ne sax dafa doy waar. Ma ne julli kenn jàngut fu ñuy bàyyee julli, kenn jàngut ko ba Yàlla ne julli leen ak tey waxut fenn ne bàyyi leen julli. Ma ne su ma leen ko waxee ne dina leen jaaxal waaye dina leer léegi. Waaw loolu ci biir laa ko waxee moom lay njëkkee. Jànkat da nga koy jommal, sëñ bi nee na mbind sax da nga koy jommal. Modou Fata lu mu ko bindoon jël ay jël Kawsara nee na dama ko def ay tomb yoo xam ne bokkuñ. Mu ne su ko gisee rek day wax ne waaw.
Daf ko def saat, def ko ñetti pepp, sin su tooy, sin su wow, raay sayin, del ju tooy.
Ku leen xeeb xamut. Nettali bu dàq fekkee day am loolu nga def. Yaa ngi dégg léegi mu ne jànkat noonu nga koy def soo ko defee mu ne diw kii mooy oote xamut dara rek waaxu si ba mu agsee mu ne ko xam naa lii la indi de mooy ñëw rek fourne sëñ bi dafa juum. Mu ne ko xaa bi mooy nangam nangam mooy nangam nangam mooy nangam moom ne gang. Omar ne ko gis nga kii war ne ko fa mu jàngee àgguñ fa. Omar nit ku baax la, ah kooku rafet xol, kooku gëmoon Cheikh Moussa te keer la jàng jeexal kay bi waaye Yàllaa ko yee bu Yàllaa ko bañ a alak yee ko parce que borom daara. Ma ne leen yéen dégg naa ngeen ne julli dañ koy selmal. Xam ngeen nag ngeen baal ma ak léeg-léeg ma wax waxin ne Cheikh Moussa ko wax, ñenn ñi déglu ko fu nekk ñi miin Cheikh Moussa ne Cheikh Moussa waxu ko. Bàyyi leen ma xel moo ma ne Souley Niang booba dafa am ku tawat ci Mbudaay, jàppal leen fi ma toll. Loolu damaa jóge ko ci Mbudaay am benn góor gi santoon Jon, xaritam la woon, donte amut xarit taalibi rek, waaye noonu lañ ko mën a tuddee, xaritam la woon. Léegi nag mu feebar, ma jënd sukkar bu bari ñëw sukk ci kanam ne ko sëñ bee la ko jox, nee na mu ngi lay xool. Ma ñëw nag ne ko sëñ man de torox naa, man de juum naa, man de tooñ naa la sëñ bi te mosuma laa tooñ. Souleymane loolu lu mu doon? Ma ne ko damaa jënd sukkar tey dem ci sa xarit diw sukk ci kanamam ne ko sëñ bi moo la jox lii te gisuma la dégguma la. Rek mu ne bëri jóg toog, mu ne ma Souleymane looy defati ci lu baax waxal ne maa ko def, looy waxati ci lu baax waxal ne maa ko wax. Billaahi wallaahi tallaahi wala mu may sañ-sañ wala ma wax de. Sëñ Alaaj Kebe wax na ma ko fii tay ba ña seen laa ko demal ñëw na ko Yàlla Yàlla yi kilifa Yàlla Yàlla yi moo ma yónni ñu bind maag sëñ Bay. Sëñ Bay nit ku baax la, suñu kuy bind rek mu ne Souleymane bindul, mu xëccoo dara, mu ne Souleymane bindul, ñu bind ma. Ba ñëwee nag indil ko bagage yi sottil ko ne ko ñii de ñoo la décoré lii, waaye na nga baal ñu àq ndax dañ dem ne yow yaa ñu yónni te yónni Souleymane lu ngeen di defati lu baax. Ma ne ko Cheikh Moussa waxoon na ma ko de, waxoon na ma ko de, waxaat ko alhamdulilah. Léegi ma ne leen yéen fan ngeen gis ci alquran fu selmal fu bàyyi julli nekk? Julli bi ko Yàlla diglee ba tey amatu selmal. Gaa yi nag nga te ki ko conférence arax bi gën a tuuti bi gën a sew sax indi na ko ci biir jeetaay bi. Ku am xam-xam la ci njàng waaye bokk nag lii. Ma ne lu ngeen jàng yéen ñi gëm Yàlla, laaya bi ngeen jàng yéen ñi gëm Yàlla, julli leen ci yonent bi nga xam ne man ak samay malaaka ànd nañ julli ci, julli leen ci ca selmal. Wax ma luy selmal. Asalaamaaleykum mooy bàyyi julli. Loolu de ñaan Yàlla mu ci nekk ci yéen nga ne bàyyi julli.
Indiwul benn aaya ci alquran fu ñuy bàyyee julli depuis ba mu waxee julli ba tey. Benn aaya alquran bu ko indi amul. Te ki koy wax soo ko joxee mënta liir, te gaa yaa ngi jeexal. He ñun ñoo yabante de, mais Cheikh Moussa def na dara de. Xam nga li tax ñu yabante nag, dañuy xoolante. Ku ne dangay xool ne diw diw la, diw de déedéet. Cheikh Moussa mooy wax. Waa ji ne yang xam ne kii wax na dëgg, te am na laaya ba ko dëggal. Inna lazina hum ala salaatihim daa'imuuna. Waaye looloo wér, gaa yi nga xam ne dañu saxoo jullit abadan, waaye julli bàyyi julli ba amul, julli du dog. Waa ji ne ma ne ko yow nag dama lay dimbale. Dégg naa nga ne daanaka mënoon nga wax waxtaan bés yi ba mu dellu si, mën naa waxtaan at ci sa kanam. Di dama koy tooñ duma ko, te xam-xam lay doon ci kanamu Cheikh Moussa. Abdou Ka, oh ndaw xale bu am xam-xam. Mu ne mooy mais yow dinaa la seet si. Ma ne ko soo ma seet si dama lay rendi toog ci sa kaw. Ah jànkat yi koy seet loolu laa leen def. Jànguma de, waaye damaa xam fi njàng di jógee fa la ma Cheikh Moussa sol. Billahi wallahi taala. Ma ne ko yow sa waxtaan bi dafa yaatu, dafa jub, dafa rafet, waaye laay alquran bi la noppal pour nga noppale ko ci tasawuf mu ngi nii ci sa kanam. Da ngeen am sikki sakka da ko werante. Xam nga wax naa ko fi kër mu jur mer, te man waxuma dara lu bon, waaye noonu lay waxee de. Waaye dara nag billahi wallahi taala jàpp ma dara suma xol bi, waaye noonu laa mel de. Li may wax dama koy wax, waaye pare na. Benn laaya moo tontu ci alquran. Man defuma ko benn yoon, defuma ko ñaari yoon, dama ko essayé. Étudiants yi yëpp ñi jàngi woon bitim réew ci Sénégal ñoo daje Fatick. Ma dem ca jeetaay ba fekk leen. Benn aaya moo tontu ci alquran, wax xam Yàlla. Soo waxee toog fa koo waxal ci tasawuf da nga ko yéey. Waaye jàngkat bu indi aaya nga indi aaya, suba ngeen jëm du jeex mukk, doo ko yéey mukk. Jàngkat amul benn bu ma doy 5 minute ma rendi ko indi ko Cheikh Moussa. Alors doy na ci borom jaama. Dafa jàng bu jàng fu dara newut. Mu ne léegi sëriñ la ma suma gannaaw, waaye ci si gis nag neexoon na nga nekk sangam de. Dañu am poids boo koy ñooy de sa sëriñ rek comme Mbàkke Mbàkke. Léegi ma ne leen yéen laaya bu la jegee ngi nii, te kooku dafa jeexal kayit yi. Mu xoolee ma bët yi nii, man rek nag lay samp bët. Ma ne werante nañ xam Yàlla, werante nañ ko tasawuf amul nangam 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 nangam. Ma ne ko xam waaw, dañuy li ñuy werante lañu bëgg a xamagum lan la. Du mooy ñuy joxe wérde, du mooy ñuy wax ne xam nañ Yàlla, du loolu moo indi werante. Ñu ne loolu amul ci jamono yonent Yàlla Muhammad. Man ma ne leen am na, te laaya alquran la. Yéen jàngu leen alastu bi rabbikum qaalu bala. Ma gis mu yëngal bopp, ma ne ko loolay xam Yàlla. Li des nag mooy ñëw nañ ci àdduna bii, nan la ñu mën a def na bu am ko. Yéen ñaata baat la Yàlla wax ci alquran? Fàttaliku leen ñaata baat. Si ngeen juumee mooy ngeen tekkee fàttaliku leen ma, ngeen tekkee ko fàttaliku waxtu yi. Njuumte bu rëy bii te laaya dañ ko fa ma ko waxee de. Ma ne aaya ngay boole firi mu jub. Fekk indi woo aaya boole ko aaya, soo firee du jub. Soo firee benn aaya rek xale bu ndaw daane la. Tey ni ngeen gis may def nii du foofu laa ko wax. Ma ne noonu la alquran wàccee. Xam nga damay tudd benn aaya rek noppi firi aaya ba. Alquran noonu la wàccee. Qul huwa allahu ahad. Aaya yi niñ ñëwee, ñëw nañu ñetti at, ñetti atu Yàlla qul huwa allahu door a daj. Ñetti atu Yàlla qul huwa allahu door a daj. Aaya yi ñëw ci sabul masaanid, juróom-ñaari fa aaya faatiha yi noonu lañ dikkee. Dañuy wax benn tey, demaat ba ca kanam beneen ñëw, wax benn tey, benn ba ca kanam beneen ñëw. Ma ne ko lii nag li tax ma da ko wax, damay bañ ngeen di wax ne kii duy àggali saar yi. Déglu leen ma wax leen, saar ak aaya bokkut. Damaa bu ki jàngu dana jàngal leen ngeen xam ne Cheikh Moussa du moromi kenn.
Bi ma paree ne leen jànguma dara, waa ji gëmu ko, bu bis Yàlla tey gëmu ko. Dama juum nag bu ma waxati jànguma dara, naay wax jànguma arab, naay wax loolu, arab laa jàngu waaye xam-xam laa xam la ma jàngal. Université bii ku ci génnee ko dajal yaa ko mën. Waxuma nag nga yem kerse, ku complexe moom complexe la de, waaw, ku ko def rek doo jàll. Ma ne kon nag seet leen lii Yàlla wax, wax ne fàttaliku leen ma, nga ñëw ci àdduna mu ne fàttaliku. Dangay jëli aaya bi nekk ci alamul arwaax boole ko aaya bi nekk ci alamul nasoot, nga booyee laaya bi, nga door a xam ne ah ndeke man damaa xamoon Yàlla fale door a ñëw fii. Yéen lu tax ngeen di wax ne fiqa jiitu tasawuf, fiqa jiitu tasawuf? Ku bugg a jubal nit noo mën a jaar bu yar leen noonu ngay def. Lu Cheikh Moussa wax muus bu ne moo xam ne muy do tëjee boppu jana xam. Xam nga fii dama ne Sëñ Tuubaa day li mu wax ne fiq moo jiitu tasawuf amut ci alquran. Gars yi de pexe dagg loola daggit dugal ko ci benn site ci Touba. Ma ne yéen promotion ngeen ma defal, man ñii laa soxla woon. Barke borom Daaru Moos. Léegi-léegi kër ma ne ko kan la, mu ne ma diw. Ma ne ko ah, mu ne yow da nga ne Sëñ Touba fiq la jiital, fiq bi mu wax nekkut ci alquran, tasawuf moo jiitu. Ma ne ko yow nga wax ci lan? Mu ne Sëñ Touba daf ne li jiitu mooy fiq door a teg tasawuf. Ma ne ko jàng nga? Mu ne ma ne ko jàng nga? Mu ne man ngay wax ndax jàng. Ma ne ko duma la àtte sax ci alquran, dellul ci waxu Sëriñ Touba ci ba muy bind Masaalikul Jinaan, ca tarjumaanu Masaalikul Jinaan. Xam nga lu wax? Ma ne ko nee na li jiitu mooy tawhidu rabbina bila tifaaqi. Ah ndeysaan, ma dégg baat bi wàcc, mu ne ah loolu la de. Ma ne moom de loolu la wax ne moo jiitu. Boo yar nit nag da nga leen di tegtalee nu nekk noo leen mën a jubalee, waaye tawhid la jiital. Door a wax hadiis yonent bi sallallahu alquran, door a wax hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, door a wax yeneen ay ñeneen ñoo ne yooyu nag ba muy jeexal mu ne yooyu ay njafandu lañ, waaye lii mbir mi mooy tawhid. Seetal mu ooxaat ma, mu ne ma kon nag am nga dëgg, am naa dëgg. Ma ne ko ñaari dëgg man mënuñu nekk, tawhid rek la. Di loolu rusewuma ko kenn de. Daf ñu daan wax futti leen seen kersa yi, waaye bu leen leen xas, bu leen leen saaga. Su ngeen amee kersa du ngeen leen wax dëgg. Léegi nag ma ne leen nag léegi lii problème bi nag mooy taw, mooy wasila. Yéen ngeen ne wasila mooy jëf ju baax, yéen ne wasila mooy alquran. Déedéet, waaye dama leen di nax, pepp laa leen di wisal boo ñu dugg rek ma kipp. Ma ne leen wasila mooy yonti Yàlla Muhammad. Mu ne ma tegi wasila mooy yonti Yàlla Muhammad. Ma ne wasila mooy saaba yi. Mu ne tegi wasila mooy saaba yi. Ma ne wasila mooy taabi ona yi ñi saaba yi yar. Mu ne tegi wasila mooy taabi taabi ona yi ñi saaba yi yar ñañ yar. Mu ne tegi. Ma ne wasila mooy xulamaa u diin yi di ñii. Lu may waxati ñii ñoom la, ñii de ñooy wasila. Ma ne nag képp koo xam ne yaa ngi julli de woor di génn may asika de aj màkk xem ci lii te amoo wasila, doo jullit, loolu du xam Yàlla. Mu ne ah ngeen ne loolu du xam Yàlla. Ma ne ko loolu du xam Yàlla. Mu ne waa kon léegi nag xam Yàlla kon lan la? Ma ne ko déet, xanaa déggul Yàlla, yaa ayyuhal lazina amanu, dimbale leen, yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilata wa jaahidu li sabilillahi la'allakum tuflihuna. Bul wax aaya alquran bi toog, sëñ bi nee na ku la yee ci alquran daf la koo gën a dégg. Xam nga léegi wax na aaya, wax nga aaya, xam nga li des, ku yee rek da ngaa gën a dégg. Mu ne wasila googu, wasila googu lu mu wax, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla mooy ñan? Gëm Yàlla li la koy tegtal mooy da ngay jëfee li Yàlla digle, julli, xoor, gën ma asaka, aj mag. Man ne ko xam nga lim ci teg? Mu ne te ngeen ragal Yàlla. Mu ne ma waaw. Mu ne nee na yéen ñii nga xam ne wax ngeen ne pare ngeen, yéen la Yàlla wax ne uti leen wasila. Xam nga nit mën ngaa gëm Yàlla, bokkuñ de, gëm Yàlla ak ragal Yàlla bokkuñ de. Mën ngaa gëm Yàlla di julli, di woor, di gën ma asaka te ragaloo Yàlla.
Ragal Yàlla mooy weet def lu baax, wettale ko def lu baax. Loolu yomb na. Yàlla ne ñi agsi ci dayo bii ñooñu laa soxla, nañ jóg ute ku leen indi ba ngeen agsi ci man. Mu ne ma ne ko lii la Yàlla wax, lii la Yàlla wax. Dégg naa it nga wax hadis bu neex bu rafet suma mbokk mi ci dëkk bi ci
Njurbel.
Njurbel, góor gi ma ko ci étudiant yi la. Ma ne ko dégg naa suma mbokk mi nettali fi benn hadis léegi. Ah alhamdulilah, waaye ndaw lu neex. Waaye Cheikh Moussa xam nga ni mu ko firee bokk nag ni ngeen ko firee. Nit ku nekk sàmmkat nga ci sa njaboot. Bépp nit dañ lay laaj da nga doon sàmm ëllëg. Ma ne ko yéen ngeen àtte ko ci njaboot gi. Gisoo kuy jooy rek day yuuxu, ñu ne ko lan la, mu ne li sama njaboot def tey neexuma, li sama njaboot day def tey neexuma. Xanaa doo sàmmam? Ah Yàlla na Yàlla fay Cheikh Moussa. Ku ko dégg rek noppale ko. Mu ne njaboot googu kat nit la wax de, nit la wax de rek taqale ko. Nit ak jëmmam bokkut. Nit la wax de te nit ak jëmmam bokkut. Kon waxatul sa njaboot gi. Mu ne nit nag njabootam mooy loxo pour jàppeekaay, nit njabootam mooy tànk pour doxeekaay, nit njabootam mooy bët, mooy nopp, mooy biir, mooy pëy. Lii mooy njabootam. Lu sa loxo bi def sa nit kee ko def loo, bala nga koy xam nga nelaw yàcc. Ku ñëw xam nga ne yow dama la romb yaa ngi xeral rek. Waaw sa nit ki moo yéeg. Ah ndeysaan Yàlla ñu koy mu ne bu yéegee day yóbbaale ñi, day yóbbaale surga yi. Mu ne ñett surga nag lay yóbbaale, bàyyi fi yi ci des. Day yóbbaale ndox, bàyyi fi nokki. Day yóbbaale dégg, kuy nelaw déggatoo, day yóbbaale dégg, bàyyi fi wax. Xam kuy nelaw da ngay wax. Day yóbbaale gis, dootoo gis, kuy nelaw gisatu wala dafa yeew. Bàyyi fi dox, bàyyi fi déedéet, bàyyi fi yëngatu. Ñett yi mu ne daa yóbbu ñett, bàyyi fi ñett. Islam bi leen koy jàngal lu ñu leen waxoon, Yàlla bi mu wax bind naa asamaan ak suuf, lu mu ci teg? Du waxul fi sittati ayamin suma istawa ala l'arsh, du loolu wax. Juróom benn yàngu ko. Nee na bu yéegee daf fi yóbbaale ñett yi, bàyyi fi ñett yi. Cheikh Moussa mu ne kooku dem mooy nit. Ma ne ko kooku la wax de. Ma ne ko ba mu koy wax def ne laaya alquran dëggal na ma, alquran dëggal na ma ne njaboot gii la suñ borom wax, sa njaboot gii fuñ dem yaa leen fa yóbbu, waaye alquran nag dëggal na ma. Waaw dëggal gi mooy lan? Yàlla dafa wax ne yowmal xiyaam, ci aaya yowmal xiyaam, soo demee ci saar yi la indi yowmal xiyaam, laaya bii da nga ko fekk lii Souleymane di la wax nga fekk ko ci aaya yowmal xiyaam. Suñ borom dafa wax ne yowmal xiyaam suñ borom dinaa xisaab nit, di ko xisaab nit nag soo doon wax arab ruu ngay wax, di xisaab nit, di ko xisaab ba yàgg mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko man sax lan laa lay laaj, ñëw ci yaram bi ne loxo yi wax leen lan la leen doon nit daan defloo, mooy lan la leen doon ruu daan defloo. Laaya bi lay hadis bi lay indil aaya, moom daf la ne lu mu wax alquran la, hadis bi moom la njàmme di indil aaya. Mu ne léegi nag loxo yi wax, tànk yi wax, mu ne nit tiit ñëw ba ci loxo ak tànk yi wax, mu ne leen hey yéen ku leen wax loo. Nee na mu ne ko ñun ki wax loo ñëpp bés ni ko tey moo ñu wax loo. Kon gis nga laaya ba de daanu na ci hadis ba, wéral hadis ba, ñu xam ne nag kon kii lii laay wax waxul leneen. Ma ne lu wasila yow nga ne comme maa ngi julli di woor di génn mee asaka mën naa em ci loolu, du sotti de. Moo tax bi ko maamu tontoo Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane mu ne man de yéemu naa ci Yàlla tey, nga ne loolu du xam Yàlla. Ma ne ko maamu jànka doo xam, mu ne ko diw lii la wax daw lan la wax, déedéet, indi laaya rek taxaw. Su ñëwee nga ne ko xoolal laaya bi, xoolal laaya bi rek, wax amatut, day daal di taxaw. Lim ciy teg rek mooy nu mbir mi nu muy demee, nu muy demee. Jànkat bu ma seet si, xam nga su ngeen seetee ci kii sax gis ko, damaa dem ci benn jànkat bu déggoon mbokkam bu ñëw ci man am fi 3 weer. Xam nga Sëñ Tuubaa ku réeroo na ñu seeti ko ci moom. Cheikh Moussa loolu rek mu ñëw nag dafa jeexal kayit yi, bi ñëwee sax nuy siw ma, man malaaka yi ñoo may ëpp. Ah Cheikh Moussa ko ne Jibril daa ñëw ci moom, Man damaa wax du Cheikh Moussa wax. Loolu la de, amul leen. Léegi nag bi mu ko defee njàmme rek lay wone li mu def. Mu ñëw ci néeg bi ci suuf, faalewu ma sax, wax ak ki mu ko yónni, wax ak moom pare, sama papa moom moo yónni ci yow, yow looy def fii? Kooku ne ko wax da ngay bàyyi ba sëñ bi yeewu. Man nag nu ma neex lay def, damay nelaw ba midi. Lu des li may wér di yëpp dinaa leen ko wax léegi su ma toogee. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Musa wa sallim, allahumma salli wa sallim ala sayyidina Musa wa sallim. Waaye ngëm-ngëm la, nit lu mu gëmut mënu ko am. Gëm leen allahumma salli ala sayyidina Muhammad rek baax na. Sëñ Tuubaa dafa jël ay naar, jàppal ma ma àgg donte du àgg nag. Benn naar yi may waxtaan bu yàgg, naar bi ne ko ñun yontu Yàlla Muhammad lañ gëm. Sëñ Tuubaa wax ñu ne ko yontu bi lañ gëm. Mu ne ko waaw, mu ne ko baax na. Musamma Musamma ana Malick Ndiaye? Mu ne ko maa ngi ne. Mu ne ko li may dégg la la. Mu ne ko saxaar la di Mbàkke. Mu ne ko lagg leen jëndal ko billet, jëndal dem leen wecceeku. Ñu dem wecceekul ko billet indi ko. Xam nga da nga war a jënd billet rek dugg dem. Sëñ Tuubaa ne ko jëndal nañ la billet, demal toog fale ba suba. Mu toog ba suba nag mu dégg yëngatu. Sëñ Tuubaa ne Malick Ndiaye li may dégg la. Mu ne ko saxaar. Mu ne ko yóbbu leen suma gan seen gan. Mu jël ko indi ko, ñu ñëw tàllal ko saxaar bi. Mu ne ko lii billet démb la, yaa xëy du la yóbbu tey. Ñu ñëw ba sëñ bi, ñëw ko sëñ bi yaa xëy lii billet démb la, saxaar nee na du la yóbbu tey. Mu ne ko mu ngoog. Te kum ko wax forcé nga àggu suuf. Gëm dëgg la. Yonent bi la joxoon boppam bu jeex tàkk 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 tàkk. Te fekkoon na fi ñuy jàng alquran mënuñ faj benn aajo, waaye gëm gi mu jeexoon ci yonent bi moo tax Sëñ Tuubaa soo ko ne woon ne jàkk rek daanu. Du jëmam ja de, du jëmam ja de. Saaba yi dañ ne ñun bu leen ñu laaj ñuñ tollu Yàlla, laaj leen ñu fan lañ toll yonent bi. Kem fi ngeen toll yonent bi foofu ngeen toll Yàlla. Lu wax su ngeen ko toppee, su ngeen toppee yonent bi, ah waaye sing lañ naan naanuñ piir ba. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gaa yi sing ngeen naan, ubbi leen sangara piir bi naan ko, yonent lañ am.
Ah, am na lu des de.
Waaw.
Jàngkat bi.
Waaw kay, jàngkat bi xam may seen géwél, jàpp leen loolu. Daa am koo xam ne ay rab rab lay demee, parti parti, mais loolu du dara. Pays bi dafa war a am ku ne rek, loolu la rek. Pays bi am ku ne rek. Léegi jàngkat bi kii ne ko sëñ bi nag yeewu na, nañ ko noyu ji. Ma toog bu dégg tikk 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 tikk, ñu ngi yéeg di ñëw. Ba ñëw ma dalal leen noyu ko. Mu ne kii de sama papa moom ko yónni ci man, sama papa moo ko jàngal, moo koy def lii, moo koy jàngal asraar, moo koy def loo nanga, moo koy def loo nanga. Mu ne ko ah yow de li ngay jàng baax na, jërëjëf. Da nga foog ne wax naa ak moom, waxuma ak moom dara, ma bàyyi ko mu dem. Xale yi di jàng alquran, di naafila alquran, su julli jógee ma wàcc ànd ak ñoom julli, yéegaat. Xale yi ñu def seen naafila, xale yu ndaw yi de, ñu jox leen ñu def xatmul quran. Mu toog bu yàgg mu yéeg fekk si ma ci kaw ànd ak Seexuna ne sëñ bi nee na day jël. Mu ne ko jël la, ne ko yow daf laa jël si loolu taxu koo jóg. Mu ne ko déet, nee na. Mu ne ko déet, bàyyi ko mu wax. Mu ne man liñ ma waxoon ak li ma gis bokkut. Te buñ paree xam te suñ jullee ba pare, xam nga suñ jullee timis dañuy yëkkati kenn mu waxtaan. Boo gexe jot ñu julli gexe door a ñaan tasaaroo. Man dama dul waaree julli, waaye pay kër gii képp ku fi nekk rek, ku fi nekk rek mal dax jaamu Yàlla. Sëñ Bay daf na wax ne këram de ku lekk da ngay lekk ba suur de, waaye da nga jaamu Yàlla ba sonn. Añu lu ñu am lu dul ñaan, waaye Cheikh Moussa rek de, su ñaan Cheikh Moussa rek la de. Jot sëñ Touba benn waaye ñëw na ne ko Mbàkke daa moom ne ko sëriñ samaas koo mënta saafoante yow mënul laa jëriñ, demal ci diwin. Xam na ne li mu yor amul jot boobu, waaye kooku noo ko gëmee rek noonu ngay jàllee. Béthio Thioune lu mu wax fi Béthio nag xam ngeen li ko may lim am. Soo ko defoon tey ñu ne diw lim def ci Cheikh Moussa du tos, dafay ngistal. Dama koo seetaan télé rek naw ko.
Daf ne yaayam bi ko jur, suma kër gii Sëñ Tuubaa daf may seet si, liggéey naa ba pare, baraag rek laa am, këru baraag mooy kër goo xam du terrasse, moom laa am ci Ndakaaru gi. Su ma seet see kër googu ñàkk naa ko. Mu ne ko yow ma jur la ci farata Yàlla suna si Yàlla suna si, waaye du ngeen ma dimbale. Sëñ Tuubaa mu ne jàngat boo xañaan moom baax, de leen may dimbale, su ngeen ma dimbale woon njàmme ñëw dimbale ma, maa leen ko wax. Farata Yàlla. Oh, la ilaha illallah. Yow waxaloo ma de, Cheikh Moussa nga waxal. Sëñ Tuubaa day dem géej, bi mu bëggee def bu dugg ci gaal, xam nga lu mu wax? Mu ne kan moo mën a jàngal sindi ni Sëñ Tuubaa ku ko dàq jàng? Foogoon daa bëgg a defar kooku rek. Yéene su ma waxee ci Cheikh Moussa bu tàng jib, bu tàng jib, bu tàng jib, ne ko xam naa nga doo wax, da nga yokk xam-xam rek ci yéen xale yi ak wërsëg. Léegi dem na, ah déedéet, yow da ngaa fekk saxaar bi dem, ah waaw, ah waaw koy dellu si naa, yow yaa ngi ci saxaar bi. Léegi mu ne ko bàyyi mu waxal boppam. Mu ne waaw man jànkat laa, waaye li ma gis fii doy na ma. Ma ne ko loo gis? Mu ne wax dëgg Seexuna, su ma demee dinaa wax waajuram ne réerut, waaye man bala may dem damaa soxla mbir mi. Ma ne ko ban mbir? Mu ne ma li xale yi daan waxtaanee ci suuf, xam xale yi lay jox ñu waxtaan. Mu ne ma xam-xam boobu ñu wax ne yaa leen defar, man xam-xam damaa bëgg a defaru. Ma ne ko dañ laa yónni. Mu ne ma ne ko gis nga boo ko jëlee yonentu boobu moom faat na la. Mu ne ma ay man heure boo ma bàyyee rek ma jox ko baat bi téye ko ngi suuf sol yére yi rek comme man, loolu mën naa am xam-xam bi. Mu yéeg si, ma ne ko yi nga sol da nga koy summi, li nga wax a tax dem ci Baay Faal yi, waaye werantew de. Mu summi ko ba mu des mbubb mu tuuti, mu takk ndig dem ci Baay Faal yi. Moog ñoom, moog ñoom, moog ñoom liir kay ak ut Yàlla mukk bokkul. Booy jàng da ngay jàng, booy ut Yàlla utal Yàlla. Jàng daf lay delloo ci sharia, dafay néewal sa ngëm. Soo demee ba bugg a jox sa sëriñ sax doo ko attan. Billahi wallahi tallahi, da ngay dal ba fees dal, soo jàngee rek jàll. Léegi nag ma mut Yàlla nattu ko nattu boo xam ne ndeke jabar ji dafa war a am doom. Jabar ji am doom, bi muy am ñaari weer jabar ji am doom. Kale ne dang dang nag ne moo jàmbaar, yéeg si ne ma sëñ bi, ma ne mu ne ma diw soxnaam dafa am doom, faalewu ma ko. Ma ne ko dafa am doom, Yàlla na Yàlla lu mu am mun a góor, ma ne Yàlla na Yàlla dundal ko. Ne pat ca suba sa mu ànd ak moom yéeg si ne ma ñi ma wut wax de, dafa xam teggi hinu ut xam-xam. Kii ne ma, kii nee na dafa am doom fi ñu toll nii, bés sàngam la. Ma ne ko bés sàngam la, ma ne ko waa baax na ba booba. Su ma waxoon ne damay ut sàngam rek, ma ne ko demal ñibbi, demal ñibbi, li nga ut doo ko am. Doom ngay wecceegu Yàlla, doom ngay wecceegu Yàlla. Yow Ibra Fall doomam dafa dee, dee laa wax, maarifa xamu leen dayoom, xamu leen dooleem. Doomam dafa dee, mu ñëw tàgg si ko Sëñ Tuubaa. Xam nga li ko Sëñ Tuubaa def? Sëñ Tuubaa ni ko Ibra Fall da nga fi fekk yonent, yónni ko mu dem, ñemewut wax sama doom dafa dee, ñemewut ci wax dara. Sëriñ feeg yaa ngi ko gëm, weccale koog sa yaay, weccee koog sa yaay, dagg nga benn dagg. Nga wecce koog sa baay, dagg nga ñaari dagg. Nga wecce koog sa hitey bopp, dagg nga ñetti dagg. Da ngay jeex di tuuti ngay jox Yàlla. Ibra Fall dem ba jant bi soo mu dellu siyaat, def ndigal la door a dem. Ñu ne ko yow li nga def lan la? Mu ne ko damaa dem jot ndigalu Yàlla, ma dem defi ndigal li. Sëriñ boo xam ne Yàllaa tax nga xam ko, nga ne du Yàlla ci yow, doo am tus. Nit mënta def dara, nit mënta jëriñ nit. Maqaama Yàlla la ñuy xamee Yàlla, jàng ngeen ko sax. Maqaama Yàlla ci la ñuy xamee Yàlla, maqaama Yàlla la ñuy xamee Yàlla de. Léegi lii la Ibra Fall def ko, lii kii lu mu def, jabar ji am doom nag ndeysaan, ma faalewu ma ko, mu dem de liggéey ca tool ya ba mu mat, ma àggali ko.
May ko ndigal, seexal ko bésu keroog, ne ko demal. Soo demee dëkk ba, xam nga li ngay def. Mu ne ma man kay jumaa ji maa caay wax. Ma ne ko dangay walbati sa wax. Soo demee ne leen ki ngeen gisoon démb ak ki tey bokkut. Ku àgg ci Yàlla laa, ku xam Yàlla laa. Téere yi ñu toppoon maa ngi yéen, maa yor daara ji. Amaat naa ci biir daara ji beneen daara, ku ñëw ma yóbbule ci Yàlla, nga àgg ci Yàlla. Indil ko nag ay yi nga xam ne yépp ñoo wax maarifa, mu waxtaan ak ñoom. Gis nga ba mu demee wax ko, soosee yëpp a daje. Ñu def main libre, ñu jox ma ku dégg olof te jàng lool. Maag moom waa paa bi nag tiit. Mu ne ma kon ku amul wasila bi, wasila bi kon muy booy julli di woor itam fi ñu toll nii te amoo wasila jëriñu dara. Ma ne ko nekk goo ci lislaam. Mu ne ma ndax war nañu topp ko wala waru ñu topp ko? Ma ne ko hay ak lan lay jëriñ? Ma ne ko soo dee dugg ci biir bàmmeel, wax nañ ñu julli la ñu njëkk laaj ci yomal xiyam amul. Jiital nañ saret bi ci fas bi. Hadis bi muy ñëwaat dafa am hadis bu ko jiitu. Mu ne ban hadis moo ko jiitu? Ma ne ko soo duggee ci bàmmeel, soo duggee ci bàmmeel, man rabbuka lañ lay njëkk a wax, ku doon sa borom. Yàlla itteem ci yow, soxlaam ci yow mooy Yàlla bi nekk ci yow, ndax xam nga ko. Mu door a xam ne nag kon xam Yàlla am na lu muy jëriñ, te daf leen waxoon ne loolu muy wax jëriñu dara ko bu la fuy de. Léegi nag am ko buur ñu xaajo. Sëñ bi foofu métti woon na de, ñii jëm nii, ñii jëm, te dëkk bu mag la. Ñu xaaj ñaari xaaj, bëgg a xeex ca ëllëg sa bu dema ndax aljuma, ndax damay demaat. Ma ne ko demaatal aljuma, toog fa nga toogoon wax li nga wax. Cheikh Moussa yi mooy sa kaaraange. Mu demaat jëlaat micro bi waxaat la mu waxoon, kenn jógut. Lu ëpp 400 yi nit jébbalu nañ ci moom. Gis nga ba ma ñëwee li ma teeru woon Cheikh Moussa ci xur wi, ca peggu dëkk ba lañ ma teeroo, di lakk rek di ñëw ci sama jëmm ji, di raay di diwoo. Kooku su lay ñaan la. Yéen damay sant.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam leen koy Cheikh Moussa.
Jërëjëf. Yow doo jóg, yow doo jóg fecc, yow doo jóg.
Aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am de doxal.